قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, nuyoo bi nu lislaam jàngal, digal nu nu koy nuyoonte ci sunu biir, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo nu sàkk, waaye noo ngi julli itam ci ndaw li mu yónni woon ci nun, muy Muhammad ibn Abdillah, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Di jéggalu bu baax a baax ci njëlbeen gi. Jaam Yàlla dimbale na ko mu mën a fexe léeg-léeg, waaye sottal moo koy jafe. Amoon nay ngànt yu doxoon suñu diggante ñëw ca waxtu wa, noonu lañ koy jéggalu bu baax. Dañuy daal di dugg ci waxtaan wi, muy jenn laaya joo xam ne mi ngi ci suuratul Ahzaab, ni ko sëñ Seex waxe. Sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala am ñu fa tudd, jox leen ay melo. Ñooñee mu fa tudd nag, jox leen ay melo. Melo yooyee moom la ñuy jàngat. Kenn ku nekk mën naa daal di xool ba xam melo yooyu mi ngi ci moom, ba mën koo sant boroomam subhaanahu wa taala, wala melo yooyu am na yu mu ca am, mu góorgóorlu ngir fas yéene am ya des, wala sax mu xaw caa des ginnaaw. Loola ak góorgóorlu lay laaj. Xam ngeen ne sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala, alquran ni mu ko wàccee mooy ala muks, wa qur'aanan faraqnaahu li taqra'ahu ala nnaasi ala muks. Ñëwandoowut, alquran ñëwandoowut, nekkut loo xam ne daa ñëwandoo jumla waaxida, ndax gannaaw daa ñëw ngir yar doomu aadama ak jubbanti ko, day mel ne ay garab yu mu war a jëfandikoo yoo xam ne da koy naan ndànk-ndànk, muy dindi ci moom ay jàngoro ba keroog muy wér. Loolu moo tax ci alquran léeg-léeg ngay gis jenn laaya joo xam ne tax na Jibril ñëw ci kaw suuf, jenn laaya. Léeg-léeg sax am loo xam ne du mat laaya, waaye du tee suñu boroom Yàlla subhaanahu wa taala yónni Jibril mu war koo indil yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Laaya ji suñ Seex wax, suñu boroom Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ko wàcce ngir jëmm joo xam ne insha allahu taala ci mujj gi, bu ci Yàlla defee tawfiq te waxtu wi yaatu, nga xam ne dañuy joxe ay niral wala ay exemple ci ñi nga xam ne laaya ji dëggu na ci ñoom. Dañ tudd kenn ci ñoom koo xam ne wax nañ ñoom mufassiru ne moo taxoon laaya ji wàcc, muy Anas ibnu Nadr. Ca xeex boobu nga xam ne Yàlla dogal na mu ànd ca ak dogu, jaay boroomam bakkanam, Te deltuwaatut ginnaaw mukk ci jaayante gim jaayanteeg borom subhanahu wa taala, ba tax Yàlla dimbalee ko lam nederoon, te mooy bakkanam des ci yoonu sunu borom Yàlla, Yàlla may ko loola. Waaye gannaaw nag melo ya nga xam ne da koo yoroon day ay melo yoo xam ne ba léegi nii mënis na koo yor, sunu borom Yàlla subhanahu wa taala ci ak mën a jàngaleem du tudd sax naan diw sàngam, waaye day indi rek melo ya nga xam ne moo nekkoon ci diw sàngam, yóbbaale meneen diw sàngam. Man ngaa wax ne laaya ji ñu baree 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 bari ci saxaaba yi, kenn ku ci nekk daanaka boo ko jëloon melo wii day nekk ci moom. Borom bi daa wax ne minal mu'minin, jàppal imaan. Am na ci biir ñi nga xam ne dañoo gëm ngëm gu sell te wér. Am na ca ñoom rijaal, ay góor dëgg ñoo xam ne li ñuy wax ak rujuliya, te danaa ci ñëw, dëgg-dëgg moo nekk ci ñoom, maanaam melo woowu. Léeg-léeg wolof ne la yow góor dëgg nga, te fekk sax mën naa am rujuliya gii nga xam ne moo nekk ci ñii di Yàlla di melal, ñii Yàllay melal, mën naa am sax nekkul ca kooka. Ndax baatub rijaal ci Alquranul Karim, foo gis Yàlla wax ko rek, maanaa du ay como lay waxal, déedéet. Ñoo xam ne dëgg dëggi góor daa nekk ci ñoom, maanaam ngóora dëgg-dëgg ak ngóora dëgg-dëgg dafa nekk ci ñoom. Am na ci ay barab ci Alquranul Karim Yàlla dana melal ñenn nat di wax ci ñoom baat bu mel noonu, danaa ci ñëw. Waaye dama bëgg a wax rek li ñëw ci laaya ji: jàppal imaan, jàppal ak rujuliya. Mu ñetteele ne ñooña nga xam ne dañoo bokk ca way gëm Yàlla yi dëgg ba noppi doon ay góor dëgg, bokk na ca la leen ko may mooy sadaqu ma ahadullah alayhi, maanaam kóllëre ga ñu amoon ak seen borom Yàlla, jëloon ci Yàlla kóllëre, dañoo dëggu ca kóllëre ga. Loolu la muy tekki mooy kon ñoom lañ waroon a def ca lañu gàlloo woon muy kóllëre seen diggante ak seen borom Yàlla, fenuñ ca, dañ caa dëggu. Te xam ngeen ne dëggu moom itam aw melo la wu rëy rëy ci lislaam. Ñooñee nga xam ne ngëm Yàllaa ngi ci ñoom, waaye itam ay góor dëgg lañu, seen digganteeg seen borom kóllëre gañ fa jëloon ñu matal ko ba mat sëkk, ndax dañ caa dëgg. Am na ca ñoom ñoo xam ne seen jaan wàcc na. Fa minhum man qada nahba, mooy li wolof di wax ne diw day jaanam wàcc na, mooy moom day la mu waxoon ne dana ko def, budul ko nag faatu gii mu faatu day wéy rek di ko def. Tey su doon ne sa waajur dafa wéradi, nga jàpp ci loxoom bëgg koo yóbbu ca raglu ba muy kër docteur, nga dem ba ca yoon wa far Yàlla dogal nga am jafe-jafe yow, dañ naan la yow de soo jaan wàcc na. Ndax bu dul ko nag sa jafe-jafe bii mooy da ngaa xëy na am lu la gàllankoor, da nga ànd ak moom ba ca kër docteur. Ñoom ñii itam bu fekkoon ne du seen bakkan borom bi da koo jël ca xare yooyee, dañuy wéy rek di xeex. Am na ca ñoom ñoo xam ne nag naam seen bakkan ñàkkuñu ko ca xare yooyee ñu duggoon, waaye ñi ngi toog di néggandiku di xaar. Ñu ngi mel ni ñoo xam ne ñu nekk ci salle boo xam ne salle d'attente, heure bu nekk rek mën nañ leen woo.
Wa minhum man yantazir. La ca gën a am solo mooy du ñu fecc seen kóllëre gi ñu amoon ak seen borom, te du ñu soppi itam aw doxiin. Doxiin wañ doon dox ca xare sàngam, bu beneen xare ñëwee itam doxiin woowu lañ cay dox. Wa ma baddalu tabdila, maanaam soppeekuwuñ. Diw ma nga xamoon démb ci pas-pas ba, xamoon ko démb ci doon gam doon góor dëgg, xamoon ko ci dëggu gam dëggoon diggam ak boroomam, ba léegi nii doonte ba kanam ñàkku ko ca xare ba mu duggoon, waaye ba léegi nii rek wa ma baddalu tabdila. Laay ji, mbokk jullit yi, buñ ko xoolee càmbar ko, dañ ci gis ay melo yoo xam ne moom laa bëgg a def sama waxtaan. Melo wu njëkkoo mooy al iman. Liimaan day bu dee inda ulama ahli sunna wal jamaa, dañ naan lu ñuy wax la ci aw làmmiñ. Qulu amanna billah, qulu, qul amantu billahi summa staqim. Kon lu ñuy wax la ci aw làmmiñ, waaye itam lu ñuy fas la ci ab xol. Borom bi nee na am na ñoñ ña nga naan aman na, waaye mën nga leen a wax ne lam tu'minu. Lu tax àgguwuñ foofu? Fi ñu waroon a tollale seen bopp mooy fañ toll, mooy aslam naa. Lu tax? Ndax imaan gi landeeku ci seeni xol. Walamma yadxulil imaanu fi qulubikum. Kon kii wax aman naa ci làmmiñam, ngir su borom man ko koo nangul, day fekk mu jóge ci xolam. Nga xam ne li muy wax ci aw làmmiñam ca xol ba la jóge, bañ a bokk ñi nga xam ne yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim. Naafiq yi nga xam ne ñoom dañ naan la nashhadu innaka la rasulullah, waaye Yàlla mi xam li ci xol yi, wallahu yashhadu innal munafiqina la kaadibun. Kon imaan lu ñuy wax la ci aw làmmiñ. Li la dugal ci lislaam mooy laa ilaha illallah joo wax ci sa làmmiñ, te fekk boobu ma nga ca sa xol. Ñetteel ba mooy say cër nag di firndeel ne li nga wax ci sa làmmiñ te sa xol fas ko, say cër a koy firndeel. Borom bi subhaanahu wa taala, gis nañ ci alquranul karim mu tudde jëf imaan. Ña daan julli jëm baytul maqdis laata Yàlla di ko folli, borom bi day wax ne wa ma kaana allahu li yudia imaanakum. Ñooña day borom bi du sànk seen julli ya, maanaam julli ya nga xam ne moom lañ doon julli jëm foofa, li jiitu Yàlla di folli xibla booba, borom bi du ko sànk. Waaye li itteel foofu mooy borom bi seen julli ya da koo tudde imaan, muy wàllu lu ñu pratiquer di ko jëfee ci ay cër. Imaan moom mii nag day dolleeku kem ni ngay góorgóorloo ci ay jaamu Yàlla, di farlu ci ay julli juróom, di farlu ci ay koor yi ngàtt nga, di farlu ci yu baax yi, di saraxe, di jokk ak meen, ak mbooleem yu baax yooyu day dolli ngëm Yàlla. Waaye day manqué itam, da koy def, day wàññeeku itam. Ni nga xamee ne sa portable bi tey boo ko chargé woon ci guddi gi ba mu fees dell, du ci noonu lay wéyee. Maanaa li wolof naan yasara gi mën naa yàcceeku, mooy feesoon na dell waaye mën nay wàcc di wàcc di wàcc di wàcc. Nooy def bu tàmbalee wàcc, da nga koy dugalaat. La ko joxoon sawara wa mi ngi fi ba léegi. Bu fekkee ne bëggoo mu fay ba ne patuus, delloowaat ko fa mu jóge woon. Loolu moo tax ci biir lislaam ngeen gis yu bari yoo xam ne day dolli ngëm Yàlla, lu mel ne alxuraan mii, lu mel ne julli mi, ak mbooleem yi nga xam ne ay jëf yu baax lañu, dañuy dolli ngëm Yàlla. Léeg-léeg doomu aadama dema dem ba yàgg mu yëg ne ngëmam Yàlla ngi wax dëgg Yàlla jamono jii moom daa wàññeeku, loolu da koy xam. Waaye léeg-léeg itam mu yëg ne li ñuy wax augmental def dafa tàmbali dolleeku. Xam ngeen ne loolu day topp léeg-léeg barab yi ak jamono yi. Boo newoon Màkka tey, li wër Kaaba gi, nga ànd ak lu mat ay millions yi nit ngeen di wërandoo, nga gis ñii di jooy, nga gis ñii di toroxlul Yàlla, foofu da nga yëg ne sa ngëm gi barab bi dolli na ko. Boo demoon Arafa, ngoonu Arafa, man a ay millions yi nit ñëpp tàllalandoo seeni loxo seen borom Yàlla, ñii di jooy, Bay yëkkat loolu itam barab bi ci waxam day dolli sa ngëm Yàlla. Waaye am na jamono yoo xam ne itam moom foofu daa boole ñaari, boole na az-zaman wal makaan. Yow boo newee fii tey ci misaal, boo duggee ci biir jàkka ji, li nga yëg du bokk ak boo génnee barab. Jamonoy koor, ku ne xam ne gis ngeen cawarte gi ni muy mel ci wàllu jaamu Yàlla. Koo daawul gis muy yor ab jukki sax, léegi da koy yor. Lu tax? Jamono ji mu bindoo noonu moo tax. Kon ngëm Yàlla loolu kenn ku ne mën na koo xam ci boppam, day dolleeku waaye day wàññeeku. Garab daa bokk ci li tax mu naat mooy ñu koy suuxat. Ab jullit ab xolam dañ koo war di suuxat. Boo ko dul suuxat fu muy mujj, gis nga léeg-léeg nga gis ak garab, gis ca xob woo xam ne daa wow, loolu day tegtale ne am na lu manqué ci ndox ci suuf gi. Ah, Yàlla may wenn xob wala muy ñaari xob, waaye day dem ba yàgg sax mu far lépp, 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 lépp ci xob Yàlla yi. Ndax ci suuf, ci buur bi dafa am ay reen yoo xam ne si ni Yàlla sa borom tërale, ni sa xol bi amee ay sharayin, am ay awiya, li ñuy wax ay veine am ko, ak ay artère ni ngeen ko waxee, yii di sànni, yii di indiwaat, noonu itam la amee ci garab. Te loolu mooy tax day dundal sa jëmmi yaram yi ci boppam. Nga xam ne benn xaliya bu nekk min xalaay gis ni ka saa boo xamee ne xol bi pomp na, dana jël ab cëram, dana jël ab cëram. Noonu itam dafa am yu war a dundal sa xol bi, am yu war a dundal sa ruu yi. Yooyu boo ko xamut, da ngay gis ne da ngay gën di manqué, di gën di manqué réseau, di gën di manqué réseau ba yàgg boo moytuwul sax daaray lislaam du la ñorati. Boo déggee kuy waare sax dalay xatal. Am na ñooñ jataay buñ toog, buñ tàmbalee waare dañuy jug dem, dañ ko attanut. Dañuy mel ne ay mbaam àll yoo xam ne dañoo daje ki gaynde, niñ na da ni ñuy dawee. Fa maa lahum an tadkirati mu'ridin ka annahum xumurun mustanfira farrat min qaswara. Mënuñoo tolore dara, mënuñoo dékku dara ci ak waare ga jëm ci borom bi subhanahu wa taala. Lu tax? Dañoo gëj ci la leen doon jox réseau. Xoolal, wala yakunu, Yàlla na koy tere, bu leen mel ne wala bu ñu mel ne kalladina utul kitaaba min qablihim, ñooña fa taala alayhimul amadu, lu ci topp, fa qasat qulubuhum. Li nga xam ne mooy yokk sa ruu gi, mooy yokk sa xol bi ak leer, soo ko gëjee jëfandikoo rek day daa tàmbale feeñ ci yéen. Am na koo xam ne ñaa ko xanaa da nga jëfandikoo sa garab yi, ne ba nga koy jëfandikoo xam na yàgg na, nga del ba nga delluwaat ci rek. Te moom garab yi nga xam ne ci wàllu yaram rek laa jóg, waxuma laa nag lu jëm ci wàllu ruu. Ngëm Yàlla dafa bari ay jeexit. Bokk na ca jeexitalam yooyee mooy tax nga am kóolute. Alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Ñi gëm Yàlla te koojuñu ak seen ngëm gi ak bokkaale, nga ne ngëm gu set wicc lañ yor, ñooñu borom bi nee na ñoo nekk ci kóolute, ñoo nekk ci kaaraange, te ñooñu ñoo gindeeku. Ngëm Yàlla mooy tax jamonoy xat-xat nga mën a ànd akuk dal ba xat-xat ya jàll ak jàmm. Waa ji nga xam ne daa tëdd di waaj a faatu, metti du rëy na rëyaay woo xam ne si ñim nar a communiquer jamono jii nii, aalam la boo xam ne amut ak jote ak aalam bii mu newoon, muy al aalamul insi ak aalamul malaki. Ay malaaka yu war a jóge ci Yàlla war a ñëw jël si sa ruux, xam ngeen ñaari aalam yi bokkuñu. Foofu noonu jaxasoo fi yomb na lool, waaye iman day tax Yàlla dëgëral la. Yuthabitu llahu alladina amanu bil qawli thabit fi l xayaati dunya wa fi l axira. Bokk na ci ay meññetam moom ngëm Yàlla, day tax nga am àjjana. Borom bi ne wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad, ya'muruna bil maaruf wa yanhawna anil munkar wa yuqimuna alsalaa wa yutuuna zaka wa yutiicuuna Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhum allah inna Allaha azizun hakim. Wa'ada allahu almuminina walmuminati jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adn wa ridwanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawzu alazim. Meññetu ngëm Yàlla mooy nga kiilu ci ngërëmul Yàlla, mooy dugg àjjana. Te ku dugg àjjana, maana dalik mooy am nga ngërëmul Yàlla, te loolu ci ngëm Yàlla nga koy jëlee. Ngëm Yàlla, borom bi day wax ne nañ bégal ñi ko def, di ko wax kan? Sallallahu alayhi wa sallam, wa bashiril muminin. Kenn xamut ñaata yoon. Wa bashiril ladina amanu, moom itam ci alquranul karim.
Ngëm Yàlla mooy tax nga mën a jariñoo waare yiñ lay waar. Walaw annahum faalu maa yuwaazuna bihi la kaana xayran lahum. Su doon ne waar gii ñu leen di waar, buñ ko jógee dañ koy daal di jëfe fa saasa, kon loolu mooy gën ci ñoom te moo leen di gën a saxal ci liñ nekk. Mooy tax itam nga mën a jariñoo ak waare. Wa dakkir fa inna dikra tanfa'u man al muminin, ñooñu lay jëriñ. Waaye ngëm Yàlla itam nangu wut sikk sàkka. Borom bi ñami tagg mooy innamal muminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu. Ndax raybu wala irtiyaab loolu melawu naafiq la, wartaabat qulubuhum fahum fi raybihim yataraddadun. Waaye jullit dëgg-dëgg day def dégg. Ni mu gëmee Yàlla da ciy def dégg, ni mu gëmee yonent Yàlla Muhammad da ciy def dégg, ni mu gëmee Alxuraan da ciy def dégg. Waaye ngëm Yàlla itam boo xamee ne njàqare am na, ka gëmoon Yàlla day dolleeku ngëm Yàlla. Soo doon tiitloo ki nga xam ne daa gëm Yàlla dëgg ya dëgg dëgg, naan ko xam naa danga maa muy danga maa xamul rek, waaye yaakaar ma ne baax da nga dëgg baax. Xam am na jaam Yàlla ñoo xam seen dëgër nañ fit ba ñuy wax nit loolu, doo dëgg baax, doo dëgg baax. Wax ko ku gëm Yàlla rek, ree da koy jàpp sax moom. Xoolal ñi nga xam ne qaala lahum nnaas inna nnaasa qad jama'u lakum faxshawhum, li doog fa zaadahum imaana. Seen ngëm Yàlla gi dafa mel ne yow yaa leen ko dañ ko da nga koo yokk. Am na ku gëm Yàlla koo xam ne yi nga koy wax mooy yokk ngëm Yàlla gi. Mi ngi mel ne jàmbaar, am na loo xam day yokk ak njàmbaaram, da koy yokk. Am na loolu day yokk ak njàmbaaram. Waaye gis nga nekku ne di seerewaat ay dara, dañu xasbunallahu lay wax. Xam nga am na koo xam ne si maanaam boo ko tëkkoo fi mu toll faaw mu am lu fàttaliku na ne defal ko nii. Xam nga bokkut ak ñu naan xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Kooku am na leneen mun sukkandiku, leneen moom yaakaar fi ne bu demoon ci këram balaa tëdd nelaw rek dana laalaat lu bëree bëree bëri, ndax kàddu googu nga ko wax noonu da koy tiitloo. Wuuteeg koo xam daa gëm boroomam subhaanahu wa taala. Ngëm Yàlla day tax Yàlla yëkkati la. Yàlla day yëkkati waroom xam-xam yi, waaye day yëkkati waale ñi nga xam ne da leen a jox lan? Ngëm Yàlla. Yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Ngëm Yàlla gu wér mooy tax Yàlla man ñoo may doole ci kaw suuf, benn noon du mën a taxaw ci suñ kanam, waaye na fekk ngëm Yàlla gu wér. Waada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa alladina min qablihim. Na Yàlla defoon ña jiitoon ñu nekk ay kuutaat ci kaw suuf di doxal li Yàlla bëgg, la leen ko mayoon mooy ngëm Yàlla gu nekkoon ñoom ak jëf ju baax. Ngëm Yàlla day tax nga am ak texe, day tax nga am njub. Xoolal borom bi bi ñu wax ñi ragal Yàlla, melo yu leen njëkk a jox mooy alladina yuminuuna bil ghayb. Ba muy tëj dane ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ñooñu ñoo nekk ci ak njub gu bàyyi ko ci Yàlla, waaye ñooñu itam ñooy ñi nga xam ne ñoo kiilu. Kon imaan a ngi noonu, ñi Yàllay melal naan minal muminina, loolaa njëkk a nekk ci ñoom. Nga ñëw nag ci rijaal ak rujula, dafa am ñu ko yeyoo ñoo xam ne moom bu nekkee ci ñoom da nga xam ne ñii moom dëgg dëggi góor lañ. Bokk na ca mooy liltizaamu bil masuliyaat, mooy lépp loo xam ne lislaam da leen ko gàll, dañ koy nangoo gàlloo. Ñu bëri ci nun ñi lislaam dañoo gàll ñu jàngi xam-xam, waaye nanguwuñ koo gàlloo. Maa ngi koy dégg fii léegi ñu naan jàkk yi léegi nag daan mel bu njëkk, nit ñi di ñëw di jàng xam-xam. Loolu du fii dong de, loolu daanaka daa xaw a daj kap ak waxambaane yi léegi. Bu njëkk da nga daan gis waxambaane woo xam ne day dox nangami ñay, muy ñangami kilomètre ngir wuti ab bind xam-xam. Tey jii waxambaane boroom xam-xam dana ko jege, waaye daanaka du ca jëriñ. Nit mën naa toog fii di jàngale xam-xam, ñu néew a néew ñoo koy fekk fii di jël bind, ñu néew a néew a néew. Loolu nag dafa mel ne jàngoro la joo xam dafa yaatu lool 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 sax. Am na koo xam ne tey danaan waaw, gannaaw mi ngi dox ci internet bi, dama toog seetaan, wala bu noppee ci audio yi ñu yónnee ko. Yooyu yëpp ay ñàkk positif dong la.
Loolu du positif boo xam ne daa war a am, rawatina ci waxambaane wu toll ci digg dooleem. Saxaaba ya day ñoom ña ca tolloon ci ak waxambaane, lépp loo xam ne masuuliya la dañ ko daan jël ba mat sëkk. Kon duñ wax mukk waa ji góor dëgg la te fekk nanguwut a yenu benn masuuliya. Su nekkoon sax yow lañ bëgg a jiital ci biir jàkk ji, yaay def nangam ak nangam, mu dee mu roccee kooku, xam nga ak rujula néew ci moom. Beneen ba ca topp mooy ak rujula bu nekkee ci nit day mën a tasir ala al axarin, mën a yu assir moom daanaka fu mu ne jaleñ am fa ab diggante rek dana jeexital ci ñeneen, day jeexital ci ñeneen. Ñeneen mën nañ koo gis daal di jaajuwaat, gën a góorgóorluwaat, ndax lu tax melo yi nekk ci moom day fis a fis ba nga xam ne soo ko gisee rek ngir mu dugg la day yomb, day yomb. Waaye koo xam ne mën naa ñëw fi barab yàgg fa lool, du yëg sax ne mi ngi fi, ndax daanaka am yambar la rek, tuuy lool, dara loo xam ne lu ñu war a mën a jëlee ci moom néewul ci moom. Kooku xam nga ak rujula néew ci moom. Beneen mooy al izzatu wal iba, maanaam ab bañkat lay doon. Ngëm Yàlla gi mooy tax bis boo ko bëggee dugal ci loo xam ne daa naqar Yàlla, day taxaw lànk. Doo ko toroxal ndax daa gëm ne boroomam la war a torox lool. Doo mën a nekk moroomam jaamam moos mu lay jox cër yi muy jox Yàlla. Borom bi def ne: inna alladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Da ngeen di lekk ñuy lekk, ngeen di naan ñuy naan, ngeen di am lépp lu leen di dal rek ci ay coono mu leen di dal. Kon ñooñu mënoo leen a jëme ci ñoom ak toroxlu. Al izzatu wa lillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Waaye seen itte day kawe, dañuy yor yitte yu rëy rëy rëy. Xoolal ki nga xam ne tey yëpp Yàlla Muhammad mi ngi naan ko léegi laajal looy laaj, mu ne ko dama bëgg ànd ak yow àjjana. Tey mooy te boobu kooku gone la, uridu murafaqataka fil janna la ko wax. Yéen Yàlla ma ruux ko ne ko mën na nekk, dane ko dimbale ma ci bari sujjóot, bari lal looy sujjóotal Yàlla soo bëggee noo ànd àjjana. Waaye li muy doon doon gone daan defal yonent Yàlla muy jàpp ba ko yonent bi ne ko da ngay laaj, mu ne ko li may laaj mooy bëgg ànd ak yow biir àjjana, ñu ànd foofee. Kooku itte ji dafa rëy. Am na tey waxambaane yu bari seen itte mooy lan? Oto bu baax jeex na, kër gu baax jeex na, soxna su baax jeex na. Ñooñu seen itte jëpp ci àddina lañ ko yemale, amuñu itte yi àllaaxira. Xoolal ñu Yàlla naan daa bokk seen ñaan nga naan waj'alna lil muttaqina imaaman. Ah, Yàlla, Yàlla na nga nu def lu nekk ay aima. Imaam boobu mufrad la, waaye dafa maanaam jamo nga def lu nekk ay njiit. Ñu ne la ñuy jiite lil muttaqin. Xam nga al muttaqin ku leen bëgg a jiite da nga am noo def de. Waaye xoolal itte yooyu ni mu rëy, mooy ñoo bokk, daa bokk ci seen i ñaan mooy Yàlla def leen ñu nekk ay njiit. Ñan la ñuy jiite? Xanaa al muttaqun, ñu ragal Yàlla. Kon ak rujulatu dëgg-dëgg dafa laaj nit ki itteem rëy. Waaye ak rujula itam lim laaj mooy nga not sa bakkan ba li bakkan bi laaj te mu naqar Yàlla nga lànk ne ko doo ko jox. Li nga xam ne Yàlla da koy laaj te bakkan bi itam bëgg ko, nga ne ko danaa la ko xañ, naa la ko xañ de. Fajar jot na, nga dëkk fii ci koñ bi, ñu ne as-salaatu xayru mina nawmi, jamonoy sedd, nga xëccaat sa mbalaan mi. Xam nga ne ko rujula yow ci yow de, ndax yaa ngi topp sa bakkan bi, yaa ngi topp sa bakkan bi. Bakkan bi moom li wax mooy lan? An-nawmu xayrun mina salaat, loolu la la wax. Nga daal di ñor di ko waat bu baax a baax, daal ne an-nawmu xayrun mina salaat. Waxoo ko ci salaam, waaye sa jëf nga ko wax, sa jëf moo gën a garaaw. Waa ji nga xam ne nag dafa intisaar ala nafsihi al amaara bi suu'i, bu déggee nodd moom fa lay wàcc mbalaan ma, moom fa la koy wàcc. Xoolal Hanzala mi nga xam ne dafa dégg mbooloo moo xam ne dañuy kër kër yi ñett ca xare ba, fekk da doon soog a teg soxna, mu bàyyi fa soxna sa, daa duggoon doon sangu janaba, fa la bàyyi ndox ma. Bam xeex bi jeexee, yéen Yàlla fa dana ma ne gis naa ci saxaaba yi, gis naa ci kenn ci ñoom ku malaaka yi sang. Lan la, lan moo xew ba malaaka yi di ko sang? Bañ gëstoo, soxnaam moo wax ne dafa sëy ak man, bi muy dugg ci wanag ngir ne day sangu cangaay lu set la dégg maanaam mbooloo may dem ci xare ba mu génn, nga ne malaaka yi ñoo ko mujj sang. Seetal loolu, kooku xam nga intasara ala nafsi. Bokk la ñi nga xam ne tey am tux dong dong dong, am tux nga xam ne saxar suñuy dugal la di ko génne waat. Xam nga loolu yëpp lu gën a ñàkk bopp amul. Man dugal saxar ba mu neex la génne waat, léeg-léeg mu génne ci bakkan yow, loolu mooy lan? Waaye ànd ak loolu munu cee génn, munu cee génn.
Yéen da ngay waxtaan ak moom, di wax ak ma sonn, waa sëñ bi daal lii moom góor naa, góor naa ba tàyyi ku ne ñaan, jërul ñaan lu nga naan ñaan nañ. Mu ne ko ma soxla ne damaa ngi ci ñaan lu jërul, dafa jar ñaan. Saxar, saxar. Xet bu bon gi mu yor, nga xam ne bala ngaa dugg ci mbooloo mi sax da ngay maanaam macc tàngal. Loolu xam nga sëriñ bi, loolu mooy maktasabat lahaa maa kasabat wa alayha. Gis nga maktasabat moo gën a bari araf. Maa kasabat moom amul bari wut araf. Moo lu baax boo koy def da jërul ay coona. Waaye yu safaan yi mooy ngay dugg fii, dugg fii di làqoog yu mel noonu yëpp. Maanaam ñàkk a tegu ci ak ñàkk a not sa bakkan moo koy waral. Taxawu guddi danaa ko rus a waxtaanee ngir ne maanaa dafa jafe, waaye ñu bari mënuñu ko. Mën naa jàpp ko sax ci ko mun te dara warulu ko rek lu may maanaam ñàkk a not sa bakkan dong la. Xam nga koo xam ne sa noonu bii la jege lool, da nga koo gañewut, doo gañe beneenu noonu. Saxaaba yi la taxoon ñuy gañe noonu mooy dañoo gañe woon seen noonu bopp. Seen noonu bopp yi nga xam ne mooy seen bakkan yeeg seen bànneex yi dañ koo not. Loolu moo tax ñu mën a not beneen noonu. Waaye koo xam ne yow sa bakkan mënu koo not, bu ñu ne hayya ala salaa, hayya ala falaa, amoo woyof gu toll ni ko mën a ñëw ci jàkka ji te mu jege la lool. Kooku xam nga ne bu ñu ne hayya ala jihaad doo dem, xalaatoo ko sax. Bokk na ci mooy yi nga xam ne da lay xiirtal ci àddina ak rujuu la nanguwut mu lay not. Xoolal saxaaba yi, rijaal laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqaami salaa wa itaa'i zakaa. Lu tax? Yaxaafuuna yawman tataqallabu fiihi al-quluubu wal absaar. Buñ nekkee ci jabi bam maanaam njaay mi tàmbali di njartali tàmbali, buñ nee allahu akbar ñu bàyyi fi seen njaay. Kon ñoom àddina notu leen. Lu tax? Ak rujuu la moo nekk ci ñoom. Bokk na ci mooy dañuy ittewoo seen mbirum set, ci wàllu laab. Yonent Yàlla xam ne neewoon na waa Quba, waaye yéen lan moo tax Yàlla dinañ teg ci ak laab? Ñu ne ah, ñu de bu ñu demee ci wana wa dañuy jëfandikoo ndox. Mu ne huwa zaaka fa alaykum, loolu la Alxuraan lu mu wax, dana fiihi rijaal yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Am na nag mafaahim xaati'a ci an rujula, loola da caa bokk mooy di dëgër dëgër lu ci barab boo xam ne wax dëgg Yàlla foofu du barabu dëgër. Di jaay njàmbaar ci barab boo xam ne foofu ak njàmbaar, ah waaw, gaynde jàkkaarloo gaynde nii di ko song, loolu njàmbaar la? Loolu ak ndox la, taxu, loolu taxawul la tudd. Loolu rujuu la de. Bu doon loolu sallallahu alayhi wasallam dugg ca xunti ma, ba dugg ci xunt jotee daa dugg ca xunti ma, am fa ñetti fan. Loolu ak rujuu la. Mooy fa ngay jaar ba nga mën a mucc, mooy asbaab yooyu nga téew. Bokk na ca mooy sa waa kër nga not leen not goo xam ne kenn du suqat. Defe na loolu rujuu la, loolu loo xam nga ne xam du rujuu la kat. Yow ni nga déggee xawwaamuuna moo metti, mooy kenn du suqat, kenn du suqat. Déedéet, melal na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ca mooy góor goo xam ne maanaam daanaka mënu koo xamee jigéen, mënu koo xamee jigéen, lam yaa nga foofu, jaaro yaa nga foofu, kooku mu duma rek ci baax. Waaw, maanaam kuy jigéen jigéen la. Te mbari lool ci waxambaane yi nga xam ne ñoo nekk ci biir xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñëwaat ci weneen melo, mooy ànd ak seen digganteeg seen borom Yàlla, kóllëre ga fa nekk ñu koy doxal bu baax a baax. Gis ngeen Yàlla dafa tagg ñu bari ci Alquran ci matal kóllëre. Balaa man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Ndax matal kóllëre daa bokk ci melokaani ñi ragal Yàlla. Yàlla nee na wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum, matal leen sama kóllëre, man tam ma matal sama kóllëre gi yéen. Kóllëre gi ma jël ci yéen mooy su ngeen ma joxee seen bopp, ma jox leen àjjana. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ba muy dane fastabshiru bi bay'ikum alladi baaya'tum bi wa dhalika huwa al-fawzul azim. Dem ba mu ne wa man awfa bi ahdi min Allah, kan moo ëpp Yàlla kóllëre? Kon boo xamee ne da ngaa kóllëranteeg sa borom Yàlla, bul mel ne ñi nga xam ne yanquduuna ahdahum fi kulli marra wa hum laa yattaqun. Bul mel ne ñi nga xam ne yanquduuna ahda Allahi min ba'di mithaqi. Kóllëre bu ñu am ak seen borom Yàlla subhanahu wa taala firi ko. Mbokki jullit yi, matal kóllëre da caa bokk. Saa yoo xamee ne daa am engagement boo xam ne nga koo jël, nga bañ caa deltu ginnaaw. Xoolal naa fekk ci Ghazwatul Ahzab, dañ doon wax ne ñun duñ deltu ginnaaw, buñ jàkkaarloo ak noonu duñ deltu ginnaaw. Wa laqad kaanu ahadullaha min qablu laa yuwalluuna al adbaar. Borom ne ah, li ngeen am ak man kóllëre naa ko laaj de, wa kaana ahdullahi mas'uula. Kon Yàlla nanguwul nga jël kóllëre sa digganteeg moom ba noppi di ca deltuwaat ginnaaw. Am na ñooñ ci wàllu alal dañ naan bu ñu Yàlla joxee alal danañu saraxee, danañ bokk ci ñu baax ñi, waaye falamma aataahum min fadli baxilu bi. Loolu fa dee deltu ginnaaw la ci sa digganteeg sa borom Yàlla subhanahu wa taala. Dëggu Moom itam ci melo yu baax yi la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi ña àndoon ak moom da leen a melal ci ak dëggu. Ulaika humu saadiqun. Yàlla nee na dee leen ànd ak ñu dëggu. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. Maam Ibrahima mi ngi ñaan Yàlla may ko tagg wu dëggu. Waj'al li lisaana sidqin fil axirin. Borom baa ngay wax ne bégalal ma ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ci ne anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Xoolal, innal muttaqina fi jannati wa naar. Xool fi majlis de, maq'ad moo gën a dëgër majlis, fi maq'adi sidq inda malikin muqtadir. Kon dëggu sa digganteeg sa borom Yàlla dafa am solo. Ñu bari loolu moo dox seen digganteeg la ñu waroon a am ci Yàlla, amuñu ko, mooy dañoo dëgguwut. Falaw sadaqullaha la kaana xayran lahum. Yonent Yàlla moo xam ne ñu ñaan Yàlla naan ko rabbi adxilni mudxala sidq wa axrijni muxraja sidq. Gis nga, maanaam buy dugg sax na duggee dëgg, buy génn génn dëgg. Ñu bari seenu dugg du dëgg, seenu génn du dëgg. Moom ci jihaad la daan génn. Dugg itam kadalika, buy dugg li muy dugg dëgg lay doon, buy génn dëgg lay doon. Kooku day mujj daanaka dëgg guy taxaw lay doon. Mbokki jullit yi, dëggu ci boppam day melo woo xam ne suñu borom Yàlla bis penc melo yépp da koo far ba mu des moom. Liyajzi allahu sadiqina bi sidqihim. Qaala allahu hada yawma yanfa'u sadiqina sidquhum. Foofu xuñ maanaam ña lewetoon, déedéet, dëggu rek lañ fi indi, dëggu rek. Yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, tey jii nag ñi dëggu woon dëgg, tey jii la leen seen dëggu ga di jëriñ. Mbokki jullit yi, maa ngi yam foofu ci laaya ji. Imaan soloom ak rujula soloom, dëggu ci li nga koloranteeg Yàlla, te loolu da caa bokk, mooy nga wéetal ko. Alam ahad ilaykum ya bani aadama allaa ta'budu shaytaan innahu lakum aduwwun mubin. Bokk na ci nga wéetal ko, kóllëre ga Yàlla jëloon ci sa maam Aadama, booba sax nekk ru rek nga nekk goo yaram, nga nangu kóllëre googee, boo ñëwee fii na ko war a matal. Am ca ñoo xam ne ca ñoom ñooñee nga xam ne ñoo dëggu, Yàlla may na leen lañ bëggoon ko, seen jaan wàcc. Am ca ñoo xam ne ñu ngi nekk di ko di xaar, waaye soppuñu seen position. Wa ma baddalu tabdilan. Fi may jéem a tëjee mooy indi ay misaal ci ñoo ñi nga xam ne mën nañoo dugg ci biir laaya ji. Léeg-léeg gis ñoo xam ne ay mag la ñuy doon, waaye léeg-léeg gis ñoo xam ne sax du ñu doon ay mag, ay ndaw la ñuy doon. Jëlal Saad ibn Rabia, balaa boobu jëlal Anas ibn Nadir mi nga xam ne moo tax laaya ji wàcc ci xaswat Uhud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ ñee dañ koo rey, biñ ñee faatu na, dafa romb mbooloo ci ay jullit ñu bàyyi ko, bàyyi seeni ngànnaay ne mu ne leen: li yéen lan lu leen dal? Maa baalakum qad alqaytumu silah, ngànnaay yi ngeen teg nii, wéer ko nii, lan moo xew? Ñu ne ko qutila rasulullah, yonent Yàlla Muhammad rey nañ. Mu daal di jug leen, muutu ala ma mata alay, jug leen ngeen dee ci li mu dee. Ak dundu dafa amati njëriñ. Fa ma tasnauna bil xayaati ba'da rasulillah. Yéen ki ngeen toppoon nee ngeen faatu na, lu ngeen fi defet, li ngeen fi defet, jug leen ngeen faatu, ñu faatu. Daal di jug dajeeg Saad ibn Muaz. Anas nee na, ma ne Anas ibn Nadir nee na mu dugg ci biir sàppe si, di xuus ci biir sàppe si, dajeeg Saad ibn Muaz. Anas nee na maa ngi ko dégg mu naan, Saad nee na maa ngi ko dégg mu naan: wallahi inni la ajidu rihal jannati duna uhudin. Maanaam man laataa ma yegg si ci Uhud sax xeetu àjjana mi ngi may xeeñ. Nga xam ne borom bi gis nga bokk na li muy ñoddee nit ngir bëgg ko xiirtal ci lim nekk, mooy di ko xeeñal loo xam ne dutu mën nekk biir àddina, wala di ko wan loo xam ne dutu mën nekk àddina. Keroog bi mu génnee àddina, fekk nañ ci yaram wi 80 jam-jam ak lu topp, lu toll ci 80 ak lu topp ci ay jam-jam fekk nañ ko ci yaram wi. Kenn xàmmeewu ko, xanaa rakkam ju jigéen képp moo xàmmee magam ji. Ñooñee wala kookee moo tax Yàlla di wax laaya ji: minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Nga jël ko mel ne Saad ibn Rabia. Saad ibn Rabia moom tam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane: demal ngeen, dem leen ngeen seetali ma ko. Booba xare bi mi ngi waaj a xaw a jeex, mbooloo mu bëri ñu ngi tëdd. Yonent Yàlla fa jékki-jékki daa ne: demal ngeen wëral, dem leen ngeen wërali ma Saad ibn Rabia. Bu ngeen ko fekkee muy dund, nee leen ko maa ngi koy nuyu. Bi ñëwee ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy laaj sa mbir, boobu mi ngi waaj a génn àddina. Moom Saad Mu wax Saad Zayd ibn Saabit mi ko doon laaj ne ko nuyul ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono ji moom xetu àjjana moom xeeñ, wallahi inni la ajidu riihal janna. Daan ne ko nag maa ngi leen di wax ne saa bu ngeen sàgganee ba ay noon agsi ci yonent Yàlla Muhammad, fekk am ngeen xef a xippi, maanaam am ngeen ci kàttan lu leen mën a may ngeen xef a xippi, kon moom na leen wóor, wóorul Yàlla ne sàggan ngeen lool. Te boobu jamono ji mi ngi waaj a faatu, waaye mi ngi dénkaane ñu fonk yonent bi sallallahu alayhi, jël ci ay matuwaay ba nga xam noonu du agsi ci moom. Nga jël ku mel ne Amru ibn Jamuh, ay doomam ne ko, ñeenti doomam ne ko: "Baay, da ngay soox, mënoo dem." Mu ne: "Ah, danaa soox biir àjjana, nii may sooxe nii, danaa soox biir àjjana." Ca xare boobee ca la génne àddina. Te moo ne amoon na ngànt, ndax laysa alal a'ma xaraj wala alal a'raji xaraj. Waaye ànd ak loola ak dogoom ak dëggoom diggam ak boroom moo tax mu ne maanaam nii may sooxe nii ba tax ngeen naan du ma dem ca xare ba, dama ko bëgg a sooxe biir àjjana. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wan na ko jëmm jooju biir àjjana. Bokk na ca ñooñee ku mel ne Umayr ibn Hammam, nga xam ne gone la, gone ci xare bi nga xam ne mooy Badar, dafa yor tàndarma di ko lekk. Salaam jekk-jekk daan ne: "Qumu ila jannatin arduha ka ardi sama, jug leen ngeen jëm ci àjjana joo xam ne moo gën a yaatu asamaan suuf." Tàndarma ji mu yoroon di ko lekk, da ko ne wur, daan ne: "Su ma ko jeexalee yàgg àddina, su jeexee rek ma yàgg àddina." Ci xare boobu ci la génne àddina. Te gone la, gone la, du mag. Loolu sax bokk na ci li ulama yi di si tegtaloo di wane ne jamonoy koor saxaaba yi wuuruñu woon ci Badar. Ñu bari dañ naan dañoo woor, wuuruñu woon. Yonent bi leen dëgg dañoo digaloon ñu dog ndax ñu gën a am force seen diggante seen noon. Boo ñëwee itam ci ñi nga xam ne gën nañoo doon ay gone dëgg dëgg dëgg, da ngay gis imam Bukhari, imam Muslim di nettali xadiisu Abdurahman Awf. Mu ne Abdurahman Awf day nettali ne damaa nekk ci sàppe si taxaw, xool sama ndijoor, xool sama càmmoñ, gis ñaari gone yoo xam ne ci lamsaari lañ bokk. Nee na ñaari gone yii xaw na maa tiit, lan la ñëwut si ci xare bi. Abdurahman neen ma jeg-jeg rek genn gone gi daan may woo, daan ma: "Yaa am bay tax, ndax Abu Jahl xàmmee nga ko? Est-ce que xàmmee nga Abu Jahl? Hal taarifu Aba Jahlin?" Abdurahman ne ko: "Xàmmee naa koy. Yow loo ciy laaj? Wa ma tasnau bi Abi Jahlin yabna axi?" Mu ne: "Damaa dégg ñu ne day ŋàññi yonent bi, loolu la dégg." Nga ne ko ndaw ci biir xare bi. Mu ne: "Damaa dégg ñu ne day ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te damaa kóllëranteeg Yàlla, wa laqad ahadtu llaha in raaytuhu aqtulhu aw amuuta duuna. Li ma kóllërante Yàlla mooy su ma gisee naa ko rey mbaa ma dee bàyyi ko fi." Gone gu ndaw, gone gu ndaw. Abdurahman nee na ma yéemu ci loolu, aw ma lu may geneen gone wokkaan ma, wax ma ci secret ne ma: "Hal taarifu Aba Jahl?" Mu ne ko: "Déet, loo koy doyee?" Mu ne: "Damaa dégg ñu ne day saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu laa dégg, te jël naa kóllëre ne bu ma gisee, moo gisee danaa ko rey mbaa mu rey ma." Dégg nga, ne ma yéemu lool. Wallahi ma yasuruni anni bayna rajulayni makanahuma. Yaqul: fa nadartu fi lqawmi fa raaytu Aba Jahlin yajulu fi nnas, fa qultu lahuma: undura hal tarayaani hada? Qala: naam. Qala: hada sahibukum alladi tasalani anhu. Ma jékki-jékki di seen Abu Jahlin muy xandaalu ci biir mbooloo mi di wonu. Ma ne leen: "Gis ngeen kee?" Ñu siggi. Ma ne leen: "Kii ngeen di laaj." Ñoom ñaar dañoo xabtalu ci kawam, mel na ñaari maf, picc maf, ni ñu mel na teel yi buy këf dara ci suuf. Ba nga xamee ne dal nañ ci kawam, daal di koy rey. Kenn ku ne daal di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Maa ko rey, rey naa ko." Kii ne: "Man la, maa ko rey." Kii: "Déet, man maa ko rey." Yonente bi xool ci ak mën a atteem daal ne: "Yéen seen jaas yi, yéen a ngi ko yor ba léegi?" Ñu ne: "Waaw." Mu ne: "Indi leen jaas yi." Ñëw indi jaas yi, jaas yi ji ngeen ko rey, indi leen. Kenn ku ne indi jaas mu tax rek, mu ne: "Kilaakumaa qatalahu, yéen ñaar ñëpp yéen a ko rey. Atte leen atte boo xam ne si seen i ma gannaaw yéen ñaar ñëpp seen jaas yi mi ngi tax deret, kon yéen ñaar ñëpp yéen a ko rey." Waaye foofu la muy teel mooy xoolal gone yu ndaw yooyu.
Ni gone yu ndaw yi di feesale stade yi, da ngay rus. Wallahi da ngay romb léeg-léeg jamonoy nawetaan, stade boo xam ne day fees a fees a fees ba ñii dañuy yërnu yërnu, amuñu place de. Ci lan? As mbal, as mbal su ay gaay topp di am ñu koy rombale, am ñoo xam seen noy sax day mel fa xaw a tag ci waa ji yor bal bi. Buñ ko dugalee foofee nga xam ne dañ ne fii la war a dugg, coow li ne kur mel na dañoo def dara, fekk defuñu dara, dara lañ deful. Xoolal seytaane foofu ni mu mën a ñooñu. Jamono jooju rythme bi muy am sax day mel ne rythme seytaane lay doon boo xam ne bii ñii di dugg, ñii di génn, ñii nangam nangam, mu mel ne dañoo nekk ci lu rëy, fekk ni ko ci dara. Loolu la ñuy tuddee lahu, lahu. Loolu moo ko wutaleeg laib. Lahu day yóbbu sa xol lay yóbbu ci laahiyatan qulubuhum. Bu dee laib nag ay cër koy def. Yow mi nga xam ne yaay seetaan yu mel noonu sax, léegi-léegi yow kee moo lay ëpp sago, ndax kee moom mi ngi yor bal bi jéem koo dugal ci camp yi, waaye yow moom li nga yor nii, man am na kuñ moo nettali ne yor na café di ko naan, ab biddi waa ji dugg, am ku jël café gi naan ko te yëgu yëgu, mu noppi ñu naan ko jox nañ la café, mu naan kenn joxuma café. Xam nga kooku bu fekkee mën na teew rek julli moo ko tey kat, te boo ko doon naan rek kooku moo ko tey. Li la ñor nga def ko ci sa xol bi, foog nga teewlu ko. Yàlla bu màggee noonu ci xol bi, bu ñu nee allahu akbar, sa xol lépp Yàlla lay nekk. Waaye sàggana sàggana sàggan ba seytaan ñëw di la foyee, da lay foyee. Wallahi am na ñooñ seytaan da leen di foyee, day foy fo leen foyee. Loolu ak foyee la. Doomu aadama moo war a doon koo xam ne daa war a xam ne am na lu tax Yàlla bind ko. Ñun sëñ bi, Yàlla daa am lu rëy lu tax mu bind nu, leeral na ko ci Alxuraan ba noppi gàll nu lu rëy. Jàngal wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Xoolal loolu, lépp lu rëy lu ngeen def ak lépp lu tuuti lu ngeen def rek bind naa ko. Yow miñ booleeg malaaka moo xam ne li nga def mu tuuti ak li nga def mu rëy lépp da ko bind, ba tax ëllëg nga naan maa li haada alkitab laa yugaadiru sagira wala kabira illa ahsaha. Xam nga ne sa borom Yàlla diisal na sax yéen yaa ko xamul rek. Yow mi nga xam ne suuf si ngay dund ëllëg day wax yawma idin tuhaddisu axbaaraha, lu tax? Bi anna rabbaka awxaa laha. Yow mi nga xam ne sa loxo yii daa nar a wax, sa tànk yii daa nar a wax, ñu tëj sa gimiñ gi, al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Yow mi nga xam ne da ngay dem ba yàgg ngay wax ak sa jëkkër naan lima shahidtum alayna, ñu ne laa dul kat antaxana allahu alladi antaxa kulla shay. Soo xamoon yan bu diis bi nga xam ne moom la la Yàlla yan, kon da nga fóot sa xol bi, fóot sa xel mi ci àddina te juble ko ak sa borom Yàlla mi nga xam ne moo gën a màgg lépp, mooy alkabirul mutaal, alkabirul mutaal. Te moo ne allahu akbar tey li ñu la koy déggal ak a bëri. Xoolal ni mu bëri ci julli ji: allahu akbar, kabar armal, allahu akbar, ruko, sigiwaat, allahu akbar, delluwaat, allahu akbar. Julli gépp ay allahu akbar la. Loolu la mooy dugal ko ci sa xol moom pour Yàlla rek a màgg, Yàlla rek a màgg, Yàlla rek a màgg. Tout le temps ñu ngi la koy wax, ñu koy dégg, waaye ànd ak loolu yëgoo. Te li gën a doy waar mooy yëgadi ci loo xam ne loo waroon a yëg la. Koo xam ne ci nutfatu la la bind, alaqatu, mudgatu, izaam, ba nga xëy nii nga ne léegi nii summa sawaaka rajulan, ñu lay woo ci mbiram ngay day naagal. Dëgg-dëgg xamoo sa bopp, dëgg-dëgg xamoo sa bopp, te réere nga ko lool, te dana la am, dana la indi lor yu méttee métti. Mboolem mbugal yi nekk biir bàmmeel yëpp réere Yàlla def ko jur. Yàlla na Yàlla musal ci réere Yàlla. Yàlla na Yàlla boole ci ñi nga xam ne Alquran mooy nekk seen niituwaay, ñu koy niitoo ba kere ñuy dem ci seen borom Yàlla. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.